Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Mbaye, nuyu naa la.
Caa naka mu ñu ngi ziar baax. Ah, Alaaji Fadel.
Ba am nga jàmm.
Maa ngi sant Yàlla, macha Allah.
Félicitation laa leen ci wax ci ndam lu rëy Lac de Guiers am ba pare.
Ah, jërëjëf, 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 sunu frère, sunu xarit, sunu sëriñ Alaaji Fadel mu baax mi, borom Dakar Buzz. Dakar Buzz amul buzz, Fadel moo am buzz.
D'accord, tey seen diggante kay ki nga xam ne tey mooy kii xale bu jigéen ñu mu tudd sax.
Mamito, Mamito.
Mamito. ngeen Bàyyi lépp ndax lii déplacé ko yombul.
Wally famille. Dëgg la, waaw. Moom, comme ni ma ko waxee sànq rek, moom sunu rakk la, sunu doom la, sunu jarbaat la, sunu lépp la, sunu wóllëre la. Mu bëgg Wally Seck nag, nëbbu ci dara, bañu ci dara. Ba muy ne xale di jàng, ñoom dañ daan jàng, mais terewul ñu diriger fans club Wally Family, daan dem fu ne ak ñun. Lépp ñu li ñuy liggéey, album bu daan génn, ñoom mook Bamba Niang ak xale yi, bu may limee fi lay fanaan. Bëgg yëg gu ne moo koy fay. Kon tey bu demee ba di tijji ay institut, yombul nag, ndax bu ko neexoon mu tudde ko leneen, mais ba tey jii mi ngi fësal kóllëreem ak Wally Ballago Seck, ndax bii tey Wally Ballago Seck la ko tuddee. Am na yeneen ak yeneen, tëggal naa ko ñeenti inauguration bu ci ne rek, bii Momy Seck la ko tuddee, bii Papa Thione, bii Jaaga, te loolu yombul. Wax dëgg Yàlla, dañ koy ñaanal Yàlla suñu Borom defal ko jàmm, ñu dund ba di ko juyel bisu mariage am, ndax borom xol bu rafet la, nit ku am ambition la, nit ku xale la, waaye jigéen la ku am jom la. Kon donc dañu am mbégte rek ak contentement. Ñun lu ñu déplacé yombul.
Ah d'accord, Mbaye, li ma jaaxal mooy reconnaissance bi Wally am ak groupe am, parce que tey xale bi Mamito xale la.
Dëgg la.
Li tax ngeen mën a déplacé du alal bii si ngeen war ngeen a joué ji, mais bàyyi ngeen lépp, reconnaissance boobu Wally am ak groupe am.
Waaw, loolu Wally Seck moo ko ji ay nitam, ay nitam ji ko ay ni ay kóllëreem, parce que tey Wally démb la jóge voyage ñëw, tey jii mu war a joué ji Vogue. Normalement dafa waroon a ñëw, waaye tey ñun ku ñu gis, gis nga Wally Seck. Te tey Mamito bu tijji woon lii tey, gisul Wally Seck, gisul waa Ramdan, kenn dinañ ko ni ah looy def ci ñii. Waaye heureusement bi ñu ñëwee assuré ambiance bi, assuré li nga xamante ni moom mooy ambiance bi. Wax dëgg Yàlla, moom sunu xarit la, sunu lépp la. Mbaye si Ndiaye mooy Wally, Wally Seck mooy Mbaye si Ndiaye, Fallou Benjamin, ñoom Seydou Mathurin, ah Xaali Mbaye, Cheikh Anta Ndiaye, ah Samba Ndox, ñoom ñëpp rek. Wax dëgg Yàlla, sunu digganteeg Mamito loolu démb la, du tey. Waxuma la tey fii ci Zac Mbao, mais bu doon jaamani sax ñu ñëw fekk ko fa.
Mbaye si Ndiaye mooy Wally, Wally mooy Mbaye si Ndiaye. Ñu gis Thiat Seck sa nawle géwél def benn sortie, ñoo jàngati sortie boobu?
Waaw, mais duñ ko jàngate neen, dañuy sant Yàlla rek. Thiat sunu nawle artiste la, ñun duñu wax ci kenn lu ñaaw. Wax dëgg Yàlla, ñun fonk nañ képp kuy artiste, ñun dañuy teral képp kuy artiste. Wax dëgg Yàlla, ak ku dul artiste. Wally teral na buur, teral na baadoola, teral na ku ne ci àdduna. Wax dëgg Yàlla, balangu nag bërëngu dajul suuf. Waaw, dajul suuf. Waaye Wally moom ma nga fa mu ne woon ba tey rek. Wally baax na ba pare, kenn mënatu koo bonal ci réew mi.
D'accord, mais dama jàpp ñu bëri dañu jàpp ne est-ce que moom fexe woon def ay démarches gis Wally gënul woon ko sortie bi?
Waaw, non, man Thiat Seck du ma wax ci moom dara, parce que moom suñu mbokk artiste la. Wally teral na ko, jox na koy ay millions ba tay, jox na ko ay 500 000 ba tay, jox na ko ay 300 000 ba tay. Oto ay millions lay jar, waaye nag oto dafay paan.
Nit sax day feebar.
Oto day paan. Oto biñ ko joxoon nege ni si daaw la woon, nege ni si daaw ba ren. Wax dëgg Yàlla.
Ah, kon daaw la woon.
Waa, oto day paan.
Ñu bari dañoo jàpp ne biñ ko joxe matul un mois.
Non, oto day paan, oto day paan. Waaye nag boo oto paanee ah.
Et puis mécanicien yi faaw nu liggéey.
Waaw, mécanicien yi faaw ñu liggéey. Ah, wala su fekkee ni dañoo bëgg a def Wally mécanicien bokk léegi na leer, waaye oto daal day paan.
Est-ce que bu jàppoon Wally mécanicien?
Dama ni oto daal day paan. Boo ko yoree di dugg ak moom ci dëkk bi, di dem ci jeu ji, ah, di seeti say géer, ah, faaw mécanicien yi di lekk. Mécanicien yi dañuy lekk. Boo jënd tey ci usine ba sax indi ko tey jii di ci dox ay soxla, di ci kaaje yi, di ci yóbbu nag yi muy dem Touba, oto day paan.
Oto day paan. Wally seetaan na, Wally seetaan na sortie bi. Dégg nga dara.
Non, Wally, xam nga Wally moom moo gën a sonn ci réew mi, mais moo gën a noppaliku. Xoolal, Wally moo gën a noppaliku ci réew mi. Wally merewul kenn, Wally deful kenn muy lenn, Wally jàppul dara muy dara. Tey jii, billaay wallaay taalaay, lépp lu ko nit wax bu la gisaatee teral la. Moom Wally fa la nekk.
Mbaye, li tax ma fonk Wally mooy xolam mën a partagé am. Wally Damay ñaan mu gudd fan ak bépp artiste, mais xolam, xol bi ko Yàlla dénk dafa bariwul ci artiste.
Loolu moo tax sonnul. Wally magul ci réew mi. Artiste buy jël ay moroomu artiste am di leen di way di leen teral yombul, amul nag ci réew mi. Gars yi dañ daan way rek, seeni teraanga ci seeni mbokk lay yem. Wally nag teraanga am egg na fu ne ci àdduna. Wally yaakaar na ni ku mu gis sax moo la amel. Looloo waral lii lépp.
Moom ñëpp ñëpp la war a jox.
Wally moo amel ñëpp, ñëpp ko war a jox. Waaye nag oto day paan.
Oto day paan, oto day paan. Ñu gis nga jëlu sa 31 décembre bi, lan la?
Waaw, incha Allah di préparer lu rëy kon nañ ko daan defee, ndax ku ne xam na ni Faramareen bi ak Faramareen yi bis bu rëy moom ñoo ko moom. Esplanade yi ak CCS yi, concert yi ci réew mi ak angaar yi, Wally Seck rek moom kese ak Faramareen yi kese, du leneen, wax dëgg Yàlla.
Date la historique boo xam ne nit ñi namoon ko ci yéen, lan lañ mën a xaar ci yéen, ndax li des bareetul?
31 décembre incha Allah, ginnaaw bu ñu joué Thiès am nañ fa date, war nañoo joué Gambie le 22, le 23 ak le 24, war a joué Mbour, war a joué comme nañ ko daan defee rek Thiès fépp rek. Bu ñu jugee ci loolu nag, fi ñu ko daan tëjee chaque année mooy Ndakaaru ak sunuy soppee, tijji at mi, tëj at mi, parce que dañ ni 31 décembre, waaye 31 décembre dafay tijjiwaale première at mu bees mi. Moo tax ñu ni dañuy tëj at mi daal di tijjiwaat at mi. Wally Seck noonu la ko yàgg a defee saa su ne. Waaye daal li ma mën a tëjee mooy ñi ngi sant Yàlla, di woo képp ku suñu soppe, te ñaan Yàlla suñu borom fekke ko te tal ko. Tey wax ni mécanicien yi, oto day Oto day paan.
Oto day paan. Oto day paan.
Waaw.
Mbay, da nga daju lu bees de.
Nañu seeti mécanicien yi.
Est-ce que 31 bu ñu wax bu ñu dee dégg ci kaw seen bi kabet oto day paan?
Non, def naa ci morceau bu bees. Oto day paan, mais bu oto paanee nañu débloqué ko, génne xaalis réparé ko. Oto day paan.
Waaw, du mécanicien.
Jërëjëf.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.